Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Gannaaw yëkkati bi waroon a am ca Sandaga ba nguur gi amal ak daje ak commerçant ya fay liggéeyee, waxtaan nañu ba tënk ni dinañ dem ca champ de course wéyal fa seen liggéey le temps ñu defar marché boobu di Sandaga. Champ de course moo ngi nekk fii ci arrêt du Centenaire, ci ginnaaw banque bi di BHS, Banque de l'Habitat du Sénégal. Champ de course di site de recasement bi nga xam ni moo war a dalal commerçant yooyu jóge ca Sandaga. Ñu daje fa ak Ndiaga Ndiaye, muy chef de garage. Ñu janoo ak marché boobee te sax marché bi moo leen fa fekk, mu ñuy wax ci travaux yi ak nekkin bi ñu nekk ak jaaykat yi foofee. Ñu déglu ko mu jox ñu xalaatam.
Représentant bi si nekk fii nii ci marché champ de course bi, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp nag, di nuyu waa 5 TV, di nuyu waa marché bi ak ñëpp daal. Waaw, marché bi moo ñu fekk si depuis travaux yi fi Khalifa Sall commencé woon ci marché bi, ñuy toxal fii marché port bi ba marché malien bi leen di jëlee fi leen andi fii. Travaux yëpp fi la ñu fekk, fi lañ nekkoon di gaare, di yëpp di dem ak ñëw ba marché bi ne fii tamit ñu ngi fi nekk di yëpp dem ak ñëw di daan suñu wërsëg. Ñoom it ñu ngi fi nekk di jël seen wërsëg, ndax ñiñ fiy andi ak ñi ñu fi fekk si ñëpp ay Sénégalais lañ. Te situation bu obligé, ñun Sénégalais yi nekk suñu biir ñoo war a moytandiku yenn situation yi. État mën naa defar, waaye ñun tamit ñun Sénégalais dañoo war a fekk état ci li muy defar. Mais nag fii nag moom site la boo xamante ni vraiment ñun visité nañ ko ci biir, rafet na, baax na, te xëj na nag ñoom ñuy liggéey ñoo xam seen méthode liggéey ni mu mel. Waaye ñun tamit comme que ñoom dañuy yëngoo ci côté bi, ñoom ñuy yëngoo ci côté bi, ah ñun li ñu fi jot a gis, ah am na macha Allah daal. Xëj na mun nañu doy ñun te doyu leen ñoom, waaye li ñu fi gis daal mun na ci li ñu wax ci néegandikukaay, mun nañ fay toxu si ba keroog seen place yi pare. Suñu diggante ak ñoom fii amul benn problème, wax dëgg Yàlla, suñu diggante ak fii ñoom amul benn problème, parce que client day génnee fii nii ñëw du ñëw fii nii jël oto dem. Fii marché malien yi mi ngi fi, client day jógee ba feneen ñëw jënd fi ay bagages Kaolack, wala nga jógee Kédougou, wala nga jógee Touba, wala nga jógee feneen ak feneen ñëw jënd fii bagage dem. Ñoom client yooyu ñoo ñëw jëndaat Sandaga rek, parce que horaire yi fu nekk lay dem, yaa Kédougou, yaa Kaolack, yaa Touba, ñooñu ñooy ñëwaat jëndaat bagage. Te yaakaar naa ne nit ki fu mu nekk rek wa Yàlla dina fa indi wërsëgam. Ñii bi ñu ñëw fii tamit jafe-jafe boobu amoon nañ ko, waaye fi ñu dem nit ñi dem nañ ba miin leen, ndax biir ville bi yëpp fii la ñuy duggee si léegi. Waaw, ñun de ñi ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga nit ki moom foo dem mu métti. Fii defaroon nañ ko benn instant, métti woon na si ñun lool, waaye dañ fay taxaw di ko fi xaar. Benn toog nañ fi un an boo xam ne liggéey bu baax sax mënuñ ko woon liggéey, waaye dem nañ ba mujj gi client yëpp ñëw nañ fekk suñu fi. Parce que tamit nit ki la la fay fekk yaa ko fay jëmbat, ndax dañ ne doo yàgg si biir teen, yàgg-yàgg baag fekk la fa. Xëj na nag déplacé moo métti, parce que nga jël say millions investir ko ci benn affaire, xëy suba ñu ne la da nga fiy jógee, dafa xaw a métti. Waaye tamit nañ leen defal li nga xam ne moo leen arrangé ñoom askan wi, parce que ba ñuy ñaan tamit ne nañ leen may ba Tabaski bi passé, dañ ñun ñëpp dañ ko rafetlu, parce que tamit nit ki mun ngay ñaan ba Tabaski bi passé loo xamante ne bi boo leen déplacé heure bi da nga leen yàqal seen liggéey, da nga leen lor si lu bëri bëri. Mais comme may nañ leen ba Tabaski bi passé, ñoom tamit nañ waslu ne Yàlla mooy dogal lépp daal. Waaw, loolu moom ci organisation rek la laaj, organisation mooy lépp, parce que dara buñ ko organisé wu rek du dem. Sandaga gën a xat foofu te teewul nit ñaa ngi fay dox seen soxla, ndax man foofu ñu nekkoon tey fañ nekkoon di ambulant, jaay naa fa 8 at. Rond point Sandaga boobu jaay naa fa 8 at, te lu nekk gis naa ko fa. Kon lu nekk gis naa ko fa, 8 at def naa ko fa. 2000 laa fa nekk ba 2008, kon foofu la fa nekk bëri na, xam naa ko. Kon tamit tey bu ma demoon dinaa la fa génneel ay place yu bëree bëri yoo xam ne maa ngi ñoo ma doon bokk njaay, wala ñi fiy ñëw toxu si am na si ñoo xam ne maa ngi ñoo ma doon bokk noo di lal suuf ba ñu xëy yor fa place. Xam nga li ci xaw a métti rek mooy toxal bi moo xaw a métti, mais la sanc foofu ba tey foofu neex, mën naa sanc feneen teñ boole leen recaser leen ñoom ñëpp. Mais buñ jëlee fa ñii bàyyi fa ñii, loolu day métti si ñoom, parce que kuy jaay rek xam ne buñ fa jëlee ñii bàyyi fa ñii, nañ fa jëlee ñii, nañ jël entourage boobu ñii ne ci kaw tëli ba yëpp ñu déplacé leen, ne leen kaw tëli bi bu ci kenn lal, ba ci rond point Petersen bi sax dañ see war a bokk, parce que bu ñu indee fii ñii bàyyi ñee fee, loolu day indi anarchie. Mais bu ñuy def dañu généraliser ñëpp, ku nekk mën a gis sa bopp, parce que ñay ñëw Petersen mën nañoo ñëw fii di jënd si, kon ku nekk gis sa bopp. Loolu mooy doxal. Man daal bëgguma ñu def deux fois deux mesures, parce que bu ñu fa jëlee ñii bàyyi fa ñii rek dinañ lor ñenn ñi quoi. Te wax dëgg Yàlla ay millions lañ fa investir, am na ñoo xam ne tamit seen cantine ay millions lañ ko jëndee, loolu moo tax mu xaw a métti si ñoom. Mais nañ gëm Yàlla, xam ne mbir mi Yàlla mooy dogal, dañuy defar rek ci liñ wax.
Li état wax nee na da leen di defaral, su paree delloowaat leen. Nañ wax ba liñ jëfee ak ñoom, li ñu waxante ak ñoom it nañ ko jëfee. Saa bu paree ñu delloowaat leen. Ndax tamit nit di ambulant di ambulant ba yor place am, nga xëy na ko dañ lay déplacer, mu def fa ay millions, métti na si biir xol. Bu dee man mii la, dana métti si man. Te ñoom it ay borom njaboot lañ, bàyyi seen kër, seen waajur si àll ba, ñëw fii di liggéey, di daan seen doole, ci la ñu am ñu defal seen i waajur. Kon nag dañ leen jéem a suturaal, dal leen si jàmm, bañ leen tamit bundu xataal, xët xëtee leen. Ñoom it tamit li ñu waxante ak état ñu sàmm ko, parce que état tamit dafa am doole. La fa lañ gisoon démb bu continué woon, ñu bëri dinañ yàqule. Te comme que ministre bi nee na leen tamit ñoom kuy dem ne boo mënul lan buñ ne tabaski sa ginnaaw suba sa boo du la fi fekk, jëlal say bagage nga yóbbu. Ku bañ tamit sa alal yàqu, jëlal sa bagage nga yóbbu. Yàlla rek a fi ne, keneen noo fi ku dul Yàlla. Buñ paree nag tamit ñu delloo leen li seen place yi ñu moom ko, te bañ leen ci tegal lu cher. Place bu pare bu ko doon fay 500 000, nga ne ko na fay 1 million, 2 millions, tamit du ko man. Te dëkk bi naqari na, jamono neexut, feebar baa ngi nii lëmbee ñu, xam nga métti na daal. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla lépp na jàll si jàmm ak salaam. Fii moom amul benn problème si ñun suñu gis-gis, parce que du ma wax ñoom seen xalaatu bopp. Su ma si waxee dinaa doon naa feex, waaye li ma gëm suñu gis-gis fii, ñun ñu ngi fi nekk di daan suñu doole. Ah, marché bi tamit ñu ngi fi nekk di daan seen doole. Dox na doxut tamit, malien yaa ngi ni fii ci ginnaaw, ñoom it di daan seen doole. Waa ndugg maa ngi nii di jaay seen doole. Ñeneen tamit ñu ngi fi, am na ñoo xam ne sax dèjà ñi ngi woon nekk ay marché télé nag, léegi fi lañ toxu si, léegi yor fi ay place ci biir. Kon ku nekk xam nañ ne fii ñëpp a xam champ de course léegi. Koo ne nii centenaire champ de course xam nañ ko, citoyen te xam nañ ko, marché bi moo tax xam nañ ko. Ñi ko xamagul nag ñu ngi koy découvrir, mais ah, ñun de suñu dëkk yi ci région yi ñëpp xam nañ marché champ de course, parce que Kédougou mi ngi fii yëpp, Touba mi ngi fii yëpp, Kaolack mi ngi fii yëpp, ak ay yeneen ak yeneen clients yu ñëw di jënd si bagage si marché Sandaga bi. Fii boo fi taxawee léegi da ngay yaakaar ne ki àdduna bu tas la, parce que clients yi fi nekk la ñuy jógee, te Kédougou frontière la. Kon noonu la fa demee nag. Ñi ñaan Yàlla daal, ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla war a andi, ñu ñëw dal si jàmm rek, affaire bi sedd seen kaw. Ñu tamit ñii ñu jàppale leen, état bi surtout mu jàppale leen ci problème mu clients yi pour mu mën a ñëw, pour ñu am accès pour ñëw fii. Te il faut bu ñu jàppul ci clients yi ñu am accès pour ñëw fii rek, day métti si ñoom. Te bu ñu xasee ba jëlee leen Sandaga, wartuñ fa bàyyi nit mu fay lal ci mbedd mi ba nit ñi di nga xam ne dañuy moytundiku marché bi. Marché bi tamit pour mu dox, état koy accompagner, organiser ko. Buñ ne kenn dootu fa lal, kenn dootu fa lal. Fii lañ toxal nit ñi ne fi ñëpp ñëw di jënd si. Magasin yi mag yi nga xam ne nag dañu nekk foofu noonu, ñoom moom côté yooyu ñu féete moom amul problème. Mais ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaw mbedd meeg yooyu ak marché bi foofu, ñu jëlee leen fa, ñoom daan nañ leen dimbale ba soutenir leen, ba bañ a bàyyiwaat ñeneen ñi delluwaat si mbedd may lal, marché yi di dekkewaat foofu. Loolu daal moo ci gën a am solo, waaw, ci sama gis-gis man. Ah, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, leen nuyu, leen sant, leen gërëm, yéen ñi am xalaatu ñëw laaj ñu suñu xalaat. Ah, ñu ngi leen delloo njugal si liggéey bi, Yàlla nañ si Yàlla jàpp.
Bi ñu jógee ci biti, dugg nañ ci biir marché bi, waxtaan ak ñañu fa fekk. Ñoom it ñu jóge ca Sandaga, bokkoon ci ñi lakkale ca centre commercial ba. Ñuy rafetlu seen nekkin foofu. À part ñàkkum courant, amuñu fa benn problème. Nit yaa ngi commencé di xam foofu, di leen fekk ci, ñoo ngi ci gis seen bopp bu baax. Ñoo ngi xaar seen mbokk yi war a jóge ca Sandaga di leen dalal ak jàmm. Te sax marché dafa war a xumb, seen arrangement la ci seeni kàddu. Dénk nañ suñuy micro ñaari jaaykat foofu ñuy wuyoo ci turu Seynabou ak Fama Thiaw, ñu déglu leen.
Waaw, fii de niñ koy dundee moom, ñu ngi sant ndax nit yaa ngi ñuy fekk si fii. Wax dëgg Yàlla, amuñu fi problème. Bi ñu fi am daal mooy courant, parce que depuis 8 ans yàgg na te amul courant boobu ba léegi. À part loolu moom, parce que des fois di nga bëgg guddee tamit, waaye amul courant, ndax suñu liggéey booy xool lu si ëpp fil bouton yi ngay def ak tailleur yi, événement bi la. Normalement ay war nga nekk ba ay 22 heures daal, mais doo ko mën ndax ñàkku courant. À part loolu moom amuñu fi problème. Waaw, ñu ngi ñu fi fekk si, ñu ngi sant moom bu baax. Ñoon ñu ngi bëgg ñu ñëw ñu accueillir leen avec plaisir, ndax dañu war a ñëw ñu defar foofu. Comme ça bu ñu ko defaree après, ñun tam ñun ñëpp ñu mën a delluwaat nekk fa, ku ne nekk ci sa ay liggéey moo ëpp jàmm, parce que defaral nañ leen ba mu baax. Nit nag day sàmm kàddoom. Bu tabaski passé, comme ni leen ko waxee, bu ñuy dem ñu yóbbu seen bagage ñu ñëw fii, parce que fii baax na, am na ndox, am na courant, am na yëpp tamit. Fii marché bu baax la. Voilà, nit moom fu ñu la yàqalee, defe naa ne mooy loolu. Te et puis da ngay respecté sa ay kilifa. Comme wax nañ leen, nañu def li ñu leen wax rek. Suñu ko defaree moom, am naa yaakaar ne dinañ delluwaat. Voilà, comme dafa lakkoon ñu andi ñu fii, am naa yaakaar ne suñ ko defaree dinañ delluwaat.
Fii am naa fi 5 ans. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom. Wax dëgg ñu ngi ciy gis suñu bopp, waaye nag bu nit ñi ñëwee tamit dinañu gënal. Comme ça suñu liggéey gën a dox, suñu arrangement la, parce que marché moom, tant que nit ñaa ngi gën a bëri rek, jaaykat yi ñu ngi siy jëriñu.
Ñu sañoon ñu gën a ñëw.
Fekk nañ fa itam ay ndaw yuy tiit ci seen avenir, ndax dañuy daan seen doole, ñuy ragal ñu yëkkati leen foofee ñu nekk. Ñoo ngi janoo ak marché Champ de course di def seen liggéey, muy raxas oto. Ñuy sàkku ci nguur gi mu bàyyi leen fa ñu wéyal seen liggéey. Ay ndaw lañu te liggéey amul ci réew mi, ci loolu lañu yaakaar ngir suturlu. Internet 5 TV, lii lañu leen indiloon tey fii ci Champ de course, mu nekk site de recasement bi nga xam ni moo war a dalal commerçant yi ca Sandaga bu ñu tabaskiwee ba mu amee 2 fan. Commerçant ya fa jot a nekk ñoo ngi leen di xaar, di leen dalal ak jàmm. Mbokk internet yi, ci kàddu gi sa Diop Dada moo nekkoon ci caméra bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen.